Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Li am mooy damay yeesal kii nu ko doo yeesal, waaye buñ ko jaaralee ci yoon naan waaw xam nga moom dafa remplirul conditions yi ak yooyu waxi caaxaan la rek. Kuy saytu politique ni muy doxee xam ni waxi caaxaan la. Ci fii ñu yegg ci tey dina am ñu mu bett, waaye dina am ñoo xam ne bettu leen, ndax combat bi bañ ko tàmbalee mars 2021 ba tey mooy fexe ba écarté ko bu moom du bokk. Am na ci ñoo xam ne nag lay waral doxalin boobu mooy ñoom seen nekk ci nguur, am na li ñu doxal wala am na li ñuy def loo xam ne méngoowul ak yoon, méngoowul ak charte administration, méngoowul ak charte bonne gouvernance, ba nga xam ne am nañu tiitaange ni diw bu toogee ah du ñàkk ni ñun daañu am tolof tolof, du ñàkk ni daañu am loo xam ne danañu dab, te bu ñu dabee prison mun nañ ci fekk, wala ñu ñuy àtte, wala ñu ñuy fayloo, wala ñuy nangu suñu alal boo nga xamante ne lewuñu delloowaat ko ndax askan wee ko moom. Waaye nag li tax Macky Sall di fi yegg si ñett la, te ñett yooyu yépp ci administration la bokk. Ba ca njëkk moo di justice, ba ca topp ci administration la bokk mooy force de l'ordre yi, moo xam policier ak gendarmerie. Ñetteel ba ci administration la bokk mooy ñoo nga xamante ne ñoom ñooy saytu processus électoral ba nga xamante ni nit mën na fa dem ñu mën la galgal ba sa dossier du jàll. Comme ni Sonko demee ñu ne la amoo attestation bi firndeel ni yow kat say 30 millions bokk nañ, maanaam versé nga ko ba am attestation pour mu nekk caution. Te loolu Sonko du ko créer, Sonko du ko inventé, da ngay dem ci ab bërëb administration ñu jox la ko. Ñett yooyu nag ci lay dellu si. Ci dëkk Afrique yépp boo demee fépp foo nga xamante ne nguur dafa autoritaire lool, justice moo ko may doole, administration boo xam ne dafay nekk administration laxiste wala de clientélisme politique ak force de l'ordre. Ndax yooyu askan bu leen bëgg a xeex itam dafa lay jafe. Man su ma génnee tey di manifester yor ngànnaay, man la ñuy rey, mais ñoom mën nañu yor ngànnaay rey la ba nga xam ni kon même boo amoon fit dana am fi nga yem ci wàllu revendiquer say droit. Justice loo mënti def itam su fekkente ne dafa ànd ak nguur ak li neex nguur mënoo jàll. Administration naka noonu. Fa ma koy tëjee nag moo di ñooñu nekk justice, ñooñu nekk force de l'ordre, ñooñu nekk ci administration itam di def la sab la neex nguur ak la neex ñay jiite, ci ñun lañu sokkeekoo. Loolu mooy boo demee dajalewaat gestu lépp loo munti def, nga xam ni jikko yi lañu war a soppi ak suñu relation ak xaalis, ak suñu relation ak pouvoir, ak li ñuy duppee une société individualiste. Une société individualiste mooy man mana man naka lay def ba génn ci, man diw de ah bu nekkee ci tolof tolof mën naa ci génn rek, ah man de comme que fii mooy sama place mën naa fexe ba sàmm sama place bi ba bu ma ko ñàkk. Loolu moo ñu sonal. Boo demee ci justice dañ lay fal jox la ci condition yoo nga xamante ne ngay jàpp ni yow condition yi ñu la jox sa redevabilité yaa ngi ko ameel ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, te moom fay la nguur moo lay fay. Force de l'ordre yi naka noonu dañuy obéir, bu ñu obéirul jàpp nañ ni lii bu ñu ko deful damay ñàkk sama poste, kon sama askan wala sama njaboot dana torox. Ca administration ba nga nekk ñoom itam naka noonu jàpp nañ ni su ma deful li neex sama hiérarchie donte dëppoowul ak sama charte liggéey, kon amaana nañu dàq ma wala ñu wàccee ma. Donc lépp boo ko tënkee mu ngi dellu siwaat ci ñun, dañuy doxee suñu intérêt personnel plutôt que intérêt askan wi. Loolu moo ñu sonal, te loolu ci ay jikko la, te bokk na ci li nga xamante ne Sonko bëgg na ko fi jële wala keneen ka mel ni moom. Kon li xew mooy lii: bu ñu jàppee wala di taafantoo wala di toog ay télé ne waaw dossier bi baaxul, motul, dafa am jafe-jafe ak wàllu justice, déedéet. Dafa Sonko dafa am jafe-jafe digganteem ak Macky Sall, digganteem ak la ñuy juppee système. Di leen di gërëm, di leen di sant.